Ah, dañ ko tàmbaloon démb ci dénkaane yi, ci lañ nekkoon, jeexu doon. Lan la wax fuñ taxawoon? Misli na wa alamoo, xam leen yéen mbokk yi, ana tariqata yoon wa a tijaaniya te yoo xam ne mooy tariqa tijaaniya. Kaay moo wax leen ko su ngeen ko xamul. Ye moom al istixfaaru moo ñaan jéggal, moom ngay def. Wa salaatu ala nabi, nga def salaatu ala nabi. Seetul istixfaar fi ngay dalee, ndax mooy bunt bi la baare. Istaxfir rabbakum, jéggul rëbb bi, rubo bi ngay ñaar ñaar par mu ñaar nga may ko. Ah, mu dal bàyyi nga àgg ci nabi bi. Ba nga dikkee ci nabi it nga def salaatu, waaye nabi bi taxuloon daa jóg. Nga jàll ba nga paree jox def sa liggéey ba pare, nga def laa ilaha illallah muy 100. Léegi nag nga àgg si fa la taxoon jóg. Kon tariqa tijaan boo ko xoolee rek sëyru la, yaa ngi dox bët bu set, soo yëgee soo yëgut. Waxuñ dëkkee ko nag ci wax. Ah, wa kullu haasa képp ci yooyu amara santaan na allah Yàlla bii ne nañ ko def fil quran, ci quran. Waaw, kon tariqa bi lu ci biddaa? Fa qad qaala, wax na taala wa an istaxfiru, jéggul rabbakum sa rëbb bi. Ah, seetal de li ma la waxoon léegi. Kon ma nga naan astaxfirullah, ndeke laahu bi nga xam ne mooy rëbb bi, moom ngay jéggul, moom ngay ñaan. Waa rëbb, pardon rek, man may ma rek rëbb, baal ma rek, baal ma rek. Innahu moom rëbb bi kan nekk na xafaaran de balekat. Kon nag balekat ku fa dikk bu ñu la baalu ci yow. Kon nag tariqa tijaan yi, ah, léegi nit ñaa dégg naa ci boroomi xam-xam ñu naan yonent bi ba mu ko joxee Cheikh, ah, Cheikh def na ko képp ku ànd ak man loo bari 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 bàkkaar daañ la ko baal nga dugg àjjana. Ñenn ñi di ko sukkandikoo da def lu noonu, ndax yow bokk ci as yow bokk nga ci taalibi Cheikh Tidiane yi. Cheikh Tidiane boo fekkee ne bokk ci taalibi bi dootoo moytu Yàlla, ndaxte intervention nga doon ñaan ñu defal ne ko foo jaar def lu mu noonu. Kon nag bul ko dégg yow nga ne man day moo tax Yàlla bul xam boroom xam-xam yaa xam ne dañuy sukkandiku ci def lu noonu. Kon nag innahu kaana xafaaran. Kon waaw, jëfandikoo santaane laahu nji boo am bi daa am foofu. Wa qaala, waxaan na inna laaha laaha wa malaikatahu ak moomeelam ya yusalloona, ñu ngay continuer julli xaala nabi, ca nabi ba. Ñoom ba tey sëlmalaguñ. Léegi nag yaa ayyuhaa lazina, yéen ñaa xam ne amanoo gëm ngeen. Xam nga yaa ayyuhaa lazina aslamoo kër numéro 1 lañ. Yaa ayyuhaa lazina amanoo kër numéro 2 ñoom lañ oo. Booba nag foofa ne numéro 1, numéro 2 moo taxaw de mbooloo, ñu koy ooyee tur mbooloo. Waaye xam nga ne boobu ndax li nga jàng léegi ci yàqu xaqaayiq yi, ah, booba ñëpp a ngi nekk photo, yëpp a ngi nekk ci biir photo ba. Bu ñu ooyee photo ya, photo ba lañ xoo, ndaxte laaw fa mu defee salaatu ak malaakaam ya, kenn ko gëm, kenn rek moo gëm ko, moo gëm. Gëm na laaw, gëm na malaaka yi ak nabi bi. Kon yéen itam zëlloo alayhi, def leen salaatu ci moom. Bu dee ba ngeen a jot li ngeen bëgg a jot.
Def leen salaatu wa sallimoo taslima. Man nag defuma salaam man. Yéen def leen salaam ak taslim. Ngeen ne sallimoo wa tasliman, ngeen jébbal seen bopp nag laa wax. Waxuma nga def def ko ci wax salame. Sëlloo alayhi, branché wu leen ci moom. Wa sallimoo, ngeen jébbal seen bopp tasliman ak jébbal, maanaam boo ko diggee jox naa la sama bopp. Fii boo dikkee sa salaatu bii du salaatu wax, maanaam jox naa la sama lépp. Xanaa léegi lañ jàng ne yow la nga la ci yow yëpp ay bagages yonent la. Ba nga dikkee ne ñu ne am nga imaan, ñu ne acca kon borom bagage yi delloo ko mu waxtaanee nu mu la ko joxaatee. Kon nag moom def naa, yéen def leen. Boo dégloo ci bindab démb bi, moom boo dikkee salaatu ak salaam su am soo ko deful, salaat dafa dikk jaar yoonu boppam, defar lam defar, maanaam wàcc fa wàcc malaaka yi. Léegi nag salaatu boobu nag ba mu dikkee nag ca nabi bi mu nekk huwa, huwa la si yusalli alaykum malaaka li yuxrijakum mina zulumaati huwa. Kon ñaar am na, malaakaay laahu ya ak malaakaay huwa yi. Ñun nag buñ dikkee soxla malaakaay laahu ya, soxla malaakaay huwa yi, dañuy def salaatu ak salaam pour nag mën a am plus ak moyen. Kon nag waqaala yaa ayyuha allazina, kon salaatu ala nabi fu ñu ko jëlee du ci alquran. Yaa ayyuha allazina, yéen nga xam ne amano gëm ngeen, uskuro sikkar leen, tudd leen allah allah sikkaran sikkar kasiran gu bëri bëri. Ah, waxuma sikkar yu ndaw ndawaan. Ñoon tax tijaan ya def ko 100 suba, 100 ngoon, 100 ci jaaw, mooy 300 yoon par bis ci tijaan yet. Yaakaar naa lu mat 300 kenn ko tuuti si. Bokk na yaa xamante ne mooy yokk yokkaal yi ñuy dugal ci biir. Wasabihu nag te ngeen sàbbal ko. Sàbbal mooy lan? Setal ko. Bukratan ci suba gi, wa asilan ak ngoon gi yépp. Ndaxte boo ko fekkee ca laaw ga setal ko fa, soo ko fekkee ca huwa ga setal ko fa. Bukratan wa asilan. Waa léegi nag kon tariqa boo dikkee mooy itam xay wirda suba wirda ngoon, bukratan wa asilan, ban tariqa koy def? Mi ngi nii. Waa léegi kon ku xas kii, ku ko xas Yàlla nga xas. Surgaab Yàlla bu jog da lef ko sa Yàlla sant, nga ne koy xéeféer nga borom bi daan. Ah, yaakaar naa doo ñibbee ak njullit. Ku ko def yaa nga ñibbee ak xéeféer. Ndaxte dañ ne man xaala di àq yi anta kaafirun faqad baaxala ahadima. Ku fekk sa mbokk nga ne ko xéeféer nga, xéeféer xam na kum doon seen ñaar. Su dee xéeféer xéeféer la, xéeféer la, waaye su fekkee ne moomi la, yow mi ko wax xéeféer nga, ndaxte jullit ku ko xéeféer nga, xéeféer nga. Moo tax xale yi dañ leen war a xamal de bi daaloog de xéeféerloo. Ku duut xéeféer boo ne ko xéeféer nga, xéeféer nga. Ah, kon nag lee tax yaruwaay bi ku ci yaroo danga am teggiin waxin. Ah, kon nag fahaasi yi lii de ye moom ak tariqatu mooy yoon waa ak tijaaniyatu. Boo déggee tijaaniyatu, xam nga waxu ne tariqatu Ahmad Tijaan, xamula ne Ahmad Tijaan dafa dikk des représentants bu ko kii, waaye tijaan yi fi jiit na Ahmad Tijaan. Wasam rotaa meññet bi nag lii dong la mooy lan? Talabul maxfirati, sàkku njéggalu mi laaj ci Yàlla, ndax loolu daa iman faaw, ndax loolu bon na? Déedéet. Wa tawasulu ak jokk ili jëm ci moom bi maabat sayidna ci mbëggeelu suñu sang ak naa gi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga ca jokk pour am mbëggeelu sayidna Muhammad, ndax loolu bon na? Déedéet. Wal istiqaasatu ak ñaan xetle ko, wa tasafoxe ak ñaan ku la defal intervention bii xend laaw fa laaw nga dikk Seydina Muhammad Ñaana xet la ko ca kanamam. Ah, ak tinu ca laaw. Ndax loolu bon na? Déedéet. Wooti xaas salaati ak nga jël julli ali ci moom. Lii dey nga ñëw nag jëlee salaatu ci moom. Hiya moom aqrabu wasaayili moo gën a jege ci jokkeekaay ilaa jëm ci Yàlla. Ba ci gën a jege mooy salaatu, nga def salaatu boo amee branchement, ndax salaatu day firi julli, salaatu day firi xéwal, salaatu day firi ñaan, salaat dina firi njaar, salaat day firi jokkoo ak fànnaaw. Kon nag bi gën a jige ci nga mën a jokk ci Yàlla mooy salaatu ala nabi, ndax buñ la koy nangu rek moom branché nga. Ah, ilalaay waru joxe ak dellu ilalaay jëm ci Yàlla bi sikkri. Ah, nga nekk sikkar. Lu tax ngay sikkar nag? Li yan farida ndax wéet alxol ba xol ba maa laay ànd ak laaxu rek. Sikkar bi ngay def nii dangaa bëgg a dàq yi nga nekkoon occupé xol bi, xol bi ànd ak laaw bi xati nasari mu coupé gis-gisam. Xamaa saawlu laaw rek mu coupé ko teg fële faale Yàlla. Xataa yu xëy ba mu fàddoo xalil xëyri lii wal xëyri ak lee ak leneen. Ba léegi nga nekkee ci loolu ba fàddu lii ak laa. Ah, kon nag sa saayir ak sa baatin yépp yow ngay sikkar ba yooyu yëpp def fàdd nañu. Nga def ko nag mahabbatan ndax bëgg, wa shawqan ak cofeel, ilaal baari jëm ci baari aji setal ja. Moo tax ngay def loolu. Al musawir ki nga xamante ni musawir ki nga xam ne mooy photokat bi, lii day mooy tariqa tijaan. Fal fi faxal fiha saa ndax nekk na ci lii xuróojun génn xani sun, ndax lii génn suna am na ci. Nañ waaye xam nga damaa bëggoon lii nañ koy wax bopp ci tere ki. Waaye ñu man li ma naqari, ñiy weddi ak ñiy kontoor dañuy am fit télé yépp, mais borom xam-xam yi jóg dékku leen wax leen mu am. Kon man dama ji dem ba gis ne musiba musibaatu mooy borom xam-xam yi nekk ci télé ak rajo yépp am nañ échec, ndaxte lii yépp lëndëm lëndëm yi am waxuñ ci dara. War ngaa am fitu la nga nekk li te gëm ko, soo caay wax nga wax nam demee. Waaye kene moom dikk na borom biddaa nga ak lu ma xamut te génne ko weer ko wane ne moom li mooy wax ci moom la del saat, bal bi ci moom lay del saat. Kon nag lii de damaa bëgg a laaj faal xaas fiasa xuróojun ani sunnati waxan muraad laay ak loo xam ne bëgg génn bëgg-bëgg Yàlla min xalqi ci mbindéef ndax am na. Fa aqulu maa ngi wax man misri ne laa loolu de amu ci, génnul sunna, génn bëgg-bëgg Yàlla laa waqala di mukk. Faxaasi li kat hiya moom asunatu mooy sunna. Ndeka tariqa tijaan boo bëggee ku la laaj luy sunna mooy tariqa tijaan, ndaxte pratique bi lii mooy sunna. Waxaa saale foo moom muraad laay mooy namal Yàlla min xalqi li la Yàlla bëgg ci bindee fi kat jéggul ko julli ci yonentam bi, ndax moo ne sallu alay def leen ko, moo ko santaaneem la. Ah, ba pare nag dellu ci moom. Lii di defe naa mooy muraad laay min xalqi. Wa ma alaynaa war ci ñun ilaa an najtahida lu mooy ñu góorgóorlu war nam fii ñu dox ilal amaam jëm ci kanam, loolu moo ñu war. Maanaa wallaahu laahu maanaa moom ñu ne ànd. Loolu laa bëgg ngeen xam. Ñun dara waruñu rek lu may gën a góorgóorlu rek ñu dox jëm ci kanam. Ah, ndax fii ku ci nekk muñ heure julli yi, muñ heure wër wirde yi. Inna Allaha maa sabirin wallaahu laahu ma ana mi ngi ànd ak ñun. Wa ma nasru amul benn xeet ndimbal ilaa min indi lu mooy ci Yàlla rek la bàyyi ko, amul ku ñu mën a dimbale. Wa alayna war na ñun an nata yàqasa ñu yeewu wa naxsuru Ñu def attention moytandiku kulal xasri bépp ak moytandiku war moytandiku. Ñu war nañu def attention. Ñun war nañoo yeew, war nañoo def attention. Fa ina naa ñun tey jii fii semaine mi ngi ci, ñu ngi ci jamono. Kasura de bari na fii coom al iraadu kontoor. Jamono bari kontoor ci lañ nekk. Xam naa bu fekk ñoom misri bu ñu fekkoon jamono bi tey, ñun ñu ngi ci jamono boo xam ne kontoor bi dafa war. Wa kasura bari na fii coom al xaflatu sàggan an laay ci Yàlla. Nit ñi dañoo sàggane Yàlla, tey la gën ci bari. Jamono sàggane Yàlla, contre sàggane Yàlla. Moo tax jamono bi ñu toll contre kat yi dañoo accéléré au lieu ñi nga xam ne ñoom ñi ñuy contre ñu yeewu, ñoom ñu gën a nelawaat. Tey gis nga xew yi lépp loo xam ne contre kan koy contre tey, man laa wax ne mi ngi nii moo ko def, ñoo ko def. Ndaxte contre kat bi ma la wax barki de moo njaay naan ñuy sosal nañ Sëñ Bàmba ne ko moo def lii, moo def laa, julli ca géej julli bu moom ci boppam mu weddi ko. Te ay nit a ko sos. Kon fenn mel ni kon yow fekk na ko la contre, yow nga may ko lu mu contre. Ñun ñoo may contre kat yi luñ contre. Sàgg nañ ko in nag, sàgg nañ laay bakkan rek. Tey jii boo gisee Sénégal xewi diine yi gën a xumb, nit ñi dañ dem ba jàpp ne gàmm su ma gàmmu jiwul sama àddina yàqu na, su ma màggaliwul suma àddina yàqu na. Léegi jël nañ mbaax gi ak deferu gi sëf ko li nga xam ne mooy xew diine yi. Loolu tax xew diine xumbakat. Waaye ndax yow ñàkkaa gàmmu ji Yàlla dana ci bindal bàkkaar? Ndax ñàkkaa màggal dañ ci bindal bàkkaar? Tey nag moom lañ tuddee bàkkaar. Ah yow di ma la yow gàmmu ji woo, yow màggali woo, yow demoo ca siyaare ba, def na yow nit koo xamante ni yow nit ku yuy ku day war ko. Te loolu kenn génne ko ci xel nit ñi. Ndax mën naa dem, ndax baax na? Du dëgg nag. Balaa bu njëkkoon man li ma fàttali ko ci année 50 maa ngi koy fàttali ko, benn jigéen daanu gàmmu ji, benn xale góor daanu gàmmu ji, boroom kër yi ñoo daan dem. Buñ demee ñoom bu ñibbisee xol yi jooy la ñu ci ñibbisee. Ndaxte booba da ngay dem ñu jël tërikati alquran yi, ñu tëri alquran, nga gis doomi ja kii yow mokkaloo alquran, da nga gis booba koo xam ne benn jabar nga am samp kër, nga dikk rek ba nga ñëw tas sa kër, ne ko demal ñibbi sa kër baay damay jàngi. Loolu daanaam moo tax gàmmo ñu ni ko waxuñ ko gàmmo mooy gëmookaay. Gàmm waxuñ gàmmoo, xam nga ñun day yàq baat bi, waaye nañ dem ca gëmookaay ba, loolu mooy gàmmo. Kon nag léegi tey dem na yàq nañ gëmookaay ba, ñu def ko gàmmu ga. Léegi-léegi gaaw, léegi gàmmu ga la, luy gàmmu ga. Yow di nga jox ko sëriñ bi da nga maam ndab loo xamante ni ci la ci kii, ah yow nga ga ko mu jox la reer ak añ reer, mu jox la reer. Kon moom jox nga ko moom it mu gala, muy ga mu ga. Ah loolu day baaxul de. Kon nag léegi benn waaye ak may wax, ah dafa demoon ci màggal palaas sangam, mu jëlee fa biir buy daw daal ndax lañ fa lekk léegi laa ma ne ko ah waaw kon màgg foofu boobu màgg na mu baax na moom. Day raxas biir bi bàkkaar. Kon nag lii dañ war a xam ñun ne tey nag ñun niñ joxee doole ñun mag ñi lii ba jamono bi xale yaa ngi ko jël allure boo xam ne moo gën a fort bi ñu jël ñun. Tey xale yi di xale yi amul xew lu xew, xamuñ fii murid Yàlla ak tijaan la ak lépp, ñëppay bubu dem ndax ah nam xumb xumb wax déedéet. Kon nag nañ moytandiku ale na annata yaqasa war na asuro kulal xasri yeew jot na ci ñun yeew ñu moytandiku bépp ak moytandiku. Fay naa fi sama leen kasra fii al ihraat, ñu ngi ci jamono wax ne contre bëri na, wa kasra fii al xaflatu bëri na sàggante allah ci Yàlla, wa kasra fii al iqbaalu bëri na ñu jublu xalaat du la ci àddina. Jamono bi nga nekk ñu bëri ñu jublu ci àddina. Wax dëgg de, buñ seetoon ñu dem ci xew diine yi tey ña fa dem ci Yàlla tax ah ak ay néew. Demal ca jàkka yi nekk leen fa, demal da xool Nga gis ku taxaw nag ba heure julli jot, ndax nga gis ku jàpp julli mokk. Ah, fii la ba jaaykat yi moom dafa mel ni jaaykat yi da nga am ñëpp jaaykat yi. Jigéen ñu rafet ñu ngi seen taar yi, xam nga ko am na titre boo kii boo xam ne boo ko defee maquillage boo xam ne boo ko defee soo ba ngoon doo jàpp, ndaxte boo ko peinture ba se ba nga xam ne bëgg la peinture bi fomp yépp jublu ci àddina. Wa kasra fii al iqbaalu ala dun. Seen nga lii nii lii, est-ce que ñi nga xam ne ñuy waxtaan ci télévision day ñeme nañu wax lii? Kon nag lu ñu fa nekkee nekk fa am fa ay fans pont fans ak politique, nga political tariqa yi, political di gouvernement bi, political sa bopp moo fi nekk de. Nañ waxante dëkk. Kon nag nit ñi dañoo bëri. Wa kasra fii al iqbaalu ala dunya wa ahliha, ak waa dunya, ak lan wa tanafus, ak ñuy giiroo fii ma ci loo xamante ni yaf naa dafa jeex. Nit ñi tey jamono bi giiroo loo xam ne day jeex. Ah, wa taxlu dafay gañe am naaw duniyaa doomi àdduna yi fii ci moom xaalaa am na àqirati yi. Ñu ngi ci jamono boo xamante ni doomi àdduna yi ñoo gañe doomi àqira yi. Ah, Yàlla na ci Yàlla masal. Baada an addabarat, gannaaw ba wanee gannaaw àdduna. Xam nga ñun dañ fa ñun jamono bi nekk yëguñ dara, waaye jamono mi topp tourné na. Waa xabala jublu si na al axiratu al axira. Ñun àdduna mi ñu doon topp wane na gannaaw, ñu ci toppay daw al axira nag moo jublu si bëgg ñoo teew. Wasaara mujj na al mu'ridu ko wan gannaaw xam ne ci daa al muqbilu, ñu ne mooy ka jublu ala ci Yàlla. Da nga gis koo xam ne dafa wan gannaaw àddina, ñu ne kii moo jublu Yàlla. Ah, kon nag ñu ne kooku sax ki jublu ci Yàlla koo almañ noonu mooy dof bi. Tey bu ñu gisee ku jublu ci Yàlla di julli julli waaye yow say julli nërëm nërëm ñii te gëm sëriñ bi moo ëpp doole lii. Waaw, ndax sëriñ bi moom boo ko gëmee rek lépp ba buñ la gisee nga am diina sax ñu ne kii dof la. Wal mubtadi, kii borom bi daala, kii kursam gi ak jàkka ji nga nër nër julli waxtu juróom, kii dof la, kii bi daal. Kon nag asaayiru mooy njaberkat xenda am na ay duniyaa dañ koy jàppee ne njaberkat la. Xam nga gis nga fii ne dëkk bii soo ci bëggee mucc, bu la jigéen ñi gis ngay def xalwa, bu la gis ngay téye course, ah, boo naree kii sax sa course gi nëbb ko, ndaxte bu la gisee ku melokaanu ku baax rek ñu ñëw ne kii sëriñu lasaraar la. Léegi tey ba ci réew naar yi de Jidda am na ku ma ko topp topp, ma ne ko yaa aqi, man mënuma ci li ngay wax dara. Mu ne ma kullu Sénégal yaral jinne ñëpp, Sénégal yëpp a gis jinne. Ma ne ko ah man de gisuma jinne, billaay wallaay taalaay. Te kookale milliards yam yore woon xam na Sénégalais bu ko dóor jot ko fii nii, même duma ko te man xam naa ko. Koweït noonu lañ ma ko fa def, dégg nga. Ma ne ko sa waay, mu ne ma xam naa ne, mu ne kon damaa bëgg nga uutal ma koo xam ne mën na ko. Ma ne ko mënuma ko, xaw ma ko am, xaw ma koo man. Fi mu ne nii am na koo xam ne Dubai def maa gis ni ma nekkee ci jàkka ji, du ma bu ma julee ci juba jàkka ji fajar fa lay toog ba jant fekk man naa fi la génn. Ma nekkee ko ay yoonu yoonu yoon, ay at yi at ñuy daje ko ba mu benn bés mu dikk ma: "Oustaz, baal maa ko." Ma ne ko lan? Mu ne man daa fa woon sëriñu lasaraar nga. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla day, ah, man ne jéggul sama mbooloo laa xam, waaye xaw ma lasaraar, xaw ma ci lasaraar dara. Tey fi mu ne nii boo ko fi defee jinn la, kii mañ noonu la. Waaye fekk na moom bu ñu lay bu ñu ne dof la ngaa bëggut xaalis, waaye boo amee xaalis moom dootu lay mañ noonu. Ñu seet ka ñu ne ah, borom bi daal, ah, kii day njaberkat la. Ah, lu tax? Li kasratim, ndax seen bëri yaay bi ñoom contre kat yi, wa qillati xayrim, ak tuuti ñu ñoom xoot contre kat yi bëri nañ, ñu baax ñu tuuti, ñu baax dañoo tuuti. Kal jamaati, naka mbooloo Àllati ba xamante ni lam yabqa desul xaanil juróom ci ndox mi laa ci moom xayra waahidin lu mooy kenn. Ñu ne mbooloo moo xamante ni des lu mooy ay ndof rek, bi maanaam ñu ne mbooloo mii ñépp ay dof lañ, lu may xanaa kenn bokk. Xayra waahidin ak xanil junooni min ha xayra waahidin. Kon nag fa sëddu ñu jàpp wisaaqoo, ñu jàpp ci moom pas-pas ba bi walla boog baare bañ ko baare, yeew gañ ko yeew ci na dof la, ñu fooral ko. Waqaalu ñu ne innahu kii foo moom almañ noonu dof la. Ah faxaasaa kii la asadu awalul xarj, kii moo gën a tar ci ki ñuy ñi ñuy tiisal ñi. Waa ji nga xam ne moom moo gën a dog jëm ci Yàlla, moom lañ gën a taral ci niñ ko tiisalee. Ah fa ansallaahu xëy na Yàlla an yaati ñëwal ko bil fati, ki dogu ci Yàlla ba ñu naan dof la dof la dof la, xëy na Yàlla mën na ko indi wallu ko aw amrin wala mbir moo xamante ni fay mi ndi bàyyi ko ci moom. Su fekkente nag Yàlla mujj indi na teggi la loola wala mbir mi bàyyi ko ci moom dikkal la, fa yusbihu dañ mujj ñoom ña la doon contre alama usiro luñ ne bon fi an seen bopp naa di min da ko rëcc. Bu keroogee bu la Yàlla teggilee lañ doon dof la dof la dof la, ñu gis nga nekk ci situation bu jekk te nekk sa diina, ah kon xëy na dañ mujj lañ ne bon. Kon nag mbokk yi fasta inoo dimbandikoo leen bi laa ci Yàlla, wala ta yaltafit bu geesu min kum seen aadun kenn, bu leen geesu ñi nga xam ne ñoo leen di wax wax yu ñaaw yooyu, continuer rek, ah bu leen geesu wam doo continuer wéy xay su tuumaroona fañ leen sant ne fu ngeen jëm leen fa, dem leen fa rek yéen, jaamu leen Yàlla baax. Ah ku la bëgg a dugg ci nga bañ, fokkoon nekk leen min am laay aaxirati ci doomi aaxira te bañ a nekk doomi àddina. Waqbaloo na ngeen jublu Allah ci Yàlla, wa ahadidoo wan leen gannaaw xanil mu'ridina ñi nga xam ne ñoo won gannaaw ana ci Yàlla. Ku won gannaaw Yàlla won ko gannaaw, jublul ci Yàlla won gannaaw ñi nga xam ne ñoo won gannaaw Yàlla. Wa nasalu ñu ngi ñaan nag Allah Yàlla min fadli ci mbaaxam ba, wa karamihi ak terangam ba, bi jaay Sayyidil awwalina ci daraja yi sangu njëkk ña, wal aaxirina ak xanaa mooy sangu mujj, mooy sangu njëkk mujj. Maa ngi koy ñaan ay an yéej ma dajale xuloo banaa suñu xol Ali ci moom, wa yahdiyanaa mooy génn ñu jaar ila siraati jëm ci yoonu almustaqim jubu, wa an yoo fiqanaa mu may ñu saas ñu topp li maa yu la bëgg, wa yadda ak lu ngërëm, wa yansura mu dimbale diina hoo diinaam ji, wa yaxsula mu toroxal aadaawo ñi nga xam ne ñooy noonu diine ji, wa yar fa mu yëkkati raayatul islam, drapeau l'islam. Wa salaam. Dénkaane bi loolu fa laa ci am. Muhammadul Misri moo leen ko doon bind ci mujj ak korité atam 1389. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cey.